Asalaamu aleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne ñu ngi leen di dalal laat ci suñu chaîne de télévision bi ñuy wax la GMTV, muy télévision bi nga xam ne mooy xalaat xalaat bi gën ci askan wi. Tey nag waxtaan wi, comme ni ko ñëpp xamee, waxtaan wi yëpp benn la. Sénégal ba Sénégal daj, àdduna wërngal këpp, seen ñëpp Sénégal la ñuy waxtaanee, ndax li xew Sénégal nit mosu ko xalaat ci àdduna. Moo tax tey waxtaan wi yëpp mooy suñu élection yii ñu xëy foqat ñu ci suñuy loxo digg bëccëgu dara kàmm, moom lañ fas yéene waxtaan ak yéen. Asalaamualeykum monsieur Gaye.
Waaleykum salaam madame Gaye.
Ñoo ngi lay ziar.
Ziare naa la kazalika, alhamdulilah.
Di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Gaye. Léegi monsieur Gaye, yow loo xalaat ne moo waral élection yi ñu xëy rek fomm ko te teguñ ko fenn?
Maa ngi lay gërëm Cheikh madame Gaye ci waxtaan wi nga xam ni moom nga indi, nga xam ni dafa dëppoo ak li xew ci jamono, li xew ci Sénégal. Li xew ci Sénégal, parce que ñëpp xam nañ ne élection yi fi ñu toll ñu ngi ko bëgg a ranal, te presque décision bi jël nañ ko pare, assemblée nga dem di ci waxtaan. Ñaareel mooy àdduna sépp la concerné, parce que léegi laa suivre benn débat ci France 24, nga xam ne ñi ci doon wax yépp Sénégal la ñuy wax ak feneen ak feneen. Léegi nag man ñaari mbir rek laa gis yoo xam ni moo tax ba tey jii ñu bëgg a randal élection yi.
Muy ban ak ban?
Benn bi mooy dafa am benn candidat boo xam ni conseil constitutionnel da ko validé, muy ku naan Diomaye Faye.
Bassirou Diomaye
Bassirou Diomaye Faye di candidat boo xam ni mooy candidat bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko désigné. Te xam nga ni Ousmane Sonko dafa mel ni ba tey jeexalagul ci maanaam présence bi mu am ci ñi nga xam ni ñooy voté. Te xam nga loolu
Sonko moom la waa Sénégal bëgg.
Mangoog.
Ndax loolu moom làmb daj, ku gumba sax su ko làmbee daj.
Très bien. Donc loolu mooy waral, comme ni nga ko waxee, fi ñu toll loolu andi certainement ay jeexatal ci wàllu tiit ci yeneen côté yi, beneen côté bi, ba tax kon ñu ni kon nañu jéem a arrêté processus bi. Ñaareel bi mooy xam nga ni man bi président de la République jëlee décision le 3 juillet dernier, yaakaar naa ni boobu la woon ni man dootuma présenté woon. Dama waxtaan ak ñu bari ñoo xam ne nee na ñun kat bala ñu ko gëm dëgg, ndax mbirum politique la, mooy suñ demee ba cappaandaw ga mu joxe lenge yi, bu boobaa lañ ko gëm. Tey ñooñu xam nga tey dafa mel ni histoire jox na leen raison. Ma jéem a jël nag li nga xam ne mooy loolu ñu wax ak la Sénégal defoon CEDEAO, nga xam ne bañ demee bay waxtaan troisième mandat, ah ca dëgg-dëgg réew yépp ci d'accordoon ba mu des Sénégal ak Togo. Man tege Togo def naa fa 8 at, waaye démocratie zéro la woon. Léegi nag suñ demee ba Sénégal ànd ak Togo ni ñun kat duñu nangu ko ñuy limiter troisième mandat, boobu laa xamoon ne am na lu ñuy wàcc.
Waaye monsieur Gaye, doguma la foofu, différence su Togo ak Sénégal mooy Togo réew moo xam ne la bi mu sosoo ba tey kenn mosu ko xam ci démocratie.
Très bien.
Sénégal depuis bi ñu amee indépendance ba tey démocratie moo fi dox.
Te muy dëgg, te muy
Ñu ngi ciy góorgóorlu suñu kemtalaay kàttan. Suñu démocratie naam matewul, ndax duñ Europe, duñ États-Unis, matewul. Waaye nag bokkoon nañ ci ñi tane ci Afrique.
Tout à fait. Te muy dëgg.
Loolu nag moom lañ ñàkk bisu tey.
Loolu la ñu ñàkk bisu tey. Mu doon loo xam ni li ko waral wund ko mooy engagement, muy kàddu gu deñ. Te xam nga kàddu gu deñ, alxuraan sax mi ngi ciy wax. Ndax tey dama doon jàngaat alxuraan ba toll ci saar woo xam ne moom lañ naan suratu al isra, mooy fukkeel ak juróom-ñaareelu saar ci alxuraan, ci verset boo xam ne sa aaya boo xam ni mooy 34, boo xam ne suñu boroom ngi ñuy fàttali ni ñu seen engagement yi ngeen di jël ni danaa ko def, dee leen ko respecté. Nee na bisu yomal xëyam sax danañ leen interroger ci engagement yooyu. Kon xam nga ni engagement am na solo. Kon nag man dama jàpp ni affaire bi Karim Wade bi prétexte rek la woon, waaye dëgg fond bi dëgg mooy ñaari raison yooyu nga xam ni moom lay door a joxe. Man nag moo tax man ma jàpp ni Repousser élection yi, coup d'état électoral la. Te du maa ko njëkk a wax. Loolu analyste yu baree baree bari yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci constitution, effectivement wax nañu ko. Kon nag, pour répondre à votre question précisément, man daal ñaari cause yooyu laa gis nga xam ne moo waral tey ci report élection présidentielle bi.
Monsieur Gaye, ak ñetteelu cause bi ma yokk ci tuuti, muy ñoom waa Benno Bokk Yaakaar xëy nañ fal candidat boo xam ne dem nañ ba ci biir bëggatuñ ko.
Très bien, loolu.
Loolu it ñuy xool nuñ ko fa kastalee. Donc xeex bi, c'est-à-dire que ñoom dañoo sànni benn benn xeer pour ñaari mbir: benn pour Diomaye, élection yi bu mu am, ndax pour xam nañ ne su amee Diomaye Faye gagné ci kàttanu Yàlla. Ñaareel ba, xam seen candidat bi ñu tànn, dem nañ ba ci kanam bëggatuñ ko, ñuy xool nuñ def pour soppi ko.
Mangoog.
Jël Sénégal dugal ko ci poubelle bu mel nii ñu ko dugal.
Dugal nañ ko ci guuta gu mag a mag a mag.
Tey képp kuy sénégalais sa xol jeex na, nga wax ko ak nga bañ ko wax.
Te muy dëgg. Ba démb sax gis nga kenn ci patron de presse yi, yaakaar naan Walfadjri, nee na magoog dem na ba xotti carte d'identité am. Te loolu daal dëgg-dëgg loolu waroon nañ ko moytu.
Xolam a jeex.
Effectivement ci réewum Sénégal bi effectivement.
Mu ngoog. Monsieur Gaye, yow dafa mel ni yàgg nga alerté, yàgg ngaa wax ni lii dañ dina xew. Sénégalais yu baree baree bare aussi yàgg nañoo gëm ne lii mën na xew, ndax ku mel ni Pape Alé Niang tam alerté na nit ñi lu yàgg, wax na wax yu xóot vraiment ne am na ñoo xam ne ci réew yi ay njiit yoo xam ne ci suñ réew mi seeni wax jarta dóoree sa doom, comprendre. Donc yow nga yàgg ci alerté, ñu lay laaj lan nga sentiroon ba tax lii xew tey nga ci daan wax ci réseaux sociaux yi, di ci wax ci journaux yi.
Maa ngi lay gërëm, madame Gaye, ci question bu am solo boobu. Wax nga ni yàgg naa alerté. Li ma alerté nag dafa fekk ni rek man damay jullit, gëm ni sunu borom mooy joxe nguur. Ndax xam nga soo demee ci soorati Ali Imran, sunu borom ci aaya 25 ba mi ngi naan: bismillahi rahmaani rahim, kulli allahumma malikul mulki tuutil mulka man tashaau wa tanzihul mulka mimman tashaau wa tuxizu man tashaau wa tuzilu man tashaau bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Loolu moo wane ni Yàlla mooy joxe nguur ku ko soob, mooy dindi nguur di ku ko soob.
Macha Allah.
Léegi ba nga xamee ni maa ngi artu, ñetti mbir laa doon artu. Benn bi, dama ni léegi bala maa gëmati lenn ci wàllu chef d'état day demam du dem, il faut mu joxe li nga xam ni mooy lenge yi, mooy lu njëkk yi. Ñaareel bi, ma artu ni képp bépp chef d'état bu ni man du ma dem, du ma def troisième mandat, wëlbati ko def ko di jaar ci ay pexe, kooku na la leer ni image sam réew nga yàq, da nga yàq sa propre image. Ñetteel bi enfin, ma artu tamit réew yi nga xam ni mooy yu demee ni ay France, yu demee ni États-Unis, nga xam ni tey jii ñoom, dama ne Sénégal di réew moo xam ne am na pétrole, am na gaz, te ñoom ñaari réew yu mel noonu duñu leen bàyyi mu. Gis nga Tchad gee, bañ demee ba président Idriss Déby ñu boom ko, dañoo fexe ba doomam toog, te loo xam ni doomam wërtu woon a toog. Sénégal gi bi yëfi di laam-laamee, dama ci laa leen ni ñii de bàyyeeguñu de, xam naa ni lii lépp dañuy jéem a jàppale pour que Sénégal continuer ni mu daan continuer. Te tey dafa mel ni histoire bi jox nañu dëgg. Réaction yi, seen réaction yi sax soo ko seetloo xam ne réaction yu timide la. Xam nga élection yi waroon na am amul, nga naan waa na ngeen fixé délai boo xam ni waa bu mu sori lool, patati patata. Je pense que loolu wane na ni ñoom daal seen mébét leerul tey jii, seen wàccuwaay leerul tey jii. Te loolu yaakaar naa ne am na solo trop trop. Donc ñett yooyu daal alerté woon naa ci, te tey jii dafa mel ni loolu tey jii moo xew malheureusement ci suñu réew mi, te ñëpp rus, ndax Sénégal bañ xamoon di voté ci Senghor, di voté ci Abdou Diouf, di voté ci le président Abdoulaye Wade, te Sénégal boobu tey jii mooy dàq ay élection. Te d'ailleurs foofu man la li ma ci gënoon a daw sama yaram sax mooy ku ñu naan professeur Mbaye Thiam. Ñëpp xam ko ci ku jub, ku sell, Koo xam ni dëgg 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 moom réew mi da ko ñor, su demee bay jooy ci lu mel noonu, di verser larme, loolu keroog ba ma ko déggee sama xol tooy na trop. Te du moom dong, ñu bari xam naa ni démb ak bërki démb ne la wuñu effectivement.
Sénégal, monsieur Gaye, démb kenn añul. Sénégal kenn reerul. Sénégalais yëpp a am naqar. Naqar boo xam ne am na fu mu tàmbalee ndax te amul fu mu yem. Parce que décision bi ñu jël dafa suul lépp lu Sénégal mosoon a taxawaay bu rafet bu Sénégal mosoon a am ci kanam àdduna. Jëfu démb ji suul na ko.
Tamit dëgg. Tamit dëgg.
Donc Te lii dara mënatu ko defar. Deru Sénégal yàqu na te dara mënatu ko defar.
Dëgg la.
Xam nga dafay am ay jëf yoo xam ne mën naa am su jëf ju baax ñëwee tegu ci kawam mu muuru. Mais jëf ji ñu jëf Sénégal, jëf ji président Macky Sall teg Sénégalais yi, dootul dëñ, dafay rester dans l'histoire. Ndax dafa doon loo xam ne c'est indélébile.
Dëgg la.
Sénégalais yi bi ñu juddoo ba tey mosuñoo xam lu mel nii.
Dëgg la.
Donc ça fait très mal au cœur.
Tamit dëgg.
Dafa metti trop ci xol.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc monsieur Guèye, kon boo ko conséquences yi ci situation bi ñu nekk, naka nga ko gisee?
Alors conséquences yi nag, d'abord comme mbirum koom-koom ci la ma sunu borom nattoo, foofu laay njëkk a gis conséquence bi mooy yu mel nii su amee, ñi war a ñëw indi seeni koppar dañ koy téye. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew, muy commerçant yi, muy industriel yi, ñoom ñëpp fi ñu toll, borom usines yi, ñoom ñëpp dañu naan dañuy xaar ba gis lu ñu wóor, ñu door a continuer di liggéey nañu daan liggéey. Te li may ragal aussi mooy jafe-jafe yi nga xam ne mooy faral di am ci manifestation yi, te yooyu yëpp doon na yoo xam ni yaakaar naa ne gënul ci réew. Beneen bi mooy li ñu naan image. Image mooy nit ñi tëggale réew mi, ni ñu gisee réew mi. Tey bi may suivre débat ci presse internationale bi, dama tiit. Ku nekk naan waaw, Sénégal léegi daanu na, yàqu na Sénégal.
yàqu na,
Te dëgg am na ñoo xam dem nañ ba naan Sénégal est-ce que du dem ba Burkina fi mu jaar, Mali fi mu jaar, le à partir du 2 avril mu jaar fi. Xoolal bu léegi, xoolal, xoolal daanu loolu. Yaakaar naa ni waroon nañ koo moytu. Loolu yaakaar naa ni am na solo. Léegi ñetteel bi nag mooy crise politique am na, crise institutionnelle am na, te yaakaar naa ni yooyu waroon nañ ko moytu. Fekkoon ni jéem nañoo dépasser yi nga xam ni moom mooy sunu ego, sunu lii nga xam ni moom lañ yaakaar ni moom lañ doon. Suñ ko defoon tey jii mën nañ ci génn effectivement.
Lan lañ ci jàngat ci situation bi réew mi ne?
Situation bii réew mi nekk, man ñeent laa ci jàngat. Benn bi mooy li ñuy wax naan l'état sénégalais est solide, état Sénégal dafa dëgër. Ah, loolu de yaakaar naa ni gëmatuma ko de, ndax suñu demee ba ab état, benn nit bu ñu waroon a présenté wuñu ko, ànd ak ñeneen ñi, mu andi crise boo xam ne institution yépp la laal. Loolu état bu dëgër du ko def. Loolu États-Unis d'Amérique mënu fa am, c'est pas possible. Bi Trump ñëwee def affaire yi dofam, gis nga teewul Amérique ni cocc dëgër. Loolu mooy lu njëkk li. Ñaareel bi mooy dama yàpp jàpp ni liggéeyu président de la République, liggéey bu ñu war a xoolaat la, maanaam ay sañ-sañam. Te loolu réew francophone yépp la. Soo demee Côte d'Ivoire noonu la, gis nga Côte d'Ivoire li amoon foofu. Bi nga xamee ni président Ouattara nee na man du ma présenté wu, tànn ay premier ministre, suñu borom def ñu génn àdduna. Mais gis nga dafay dellu si waat. Donc problème pays francophone yi dañu am problème. Xoolal Weah bi ñu ko gagné Libéria, dafa dem. Xoolal keneen ki nga xam ni moom lañ tuddee, comment dirais-je encore, le président nigérian, Nigéria. Mais dafa dem dellu dëkkam. Donc problème am na ci dayo bi ñu jox président de la République ci réew yi nga xam ne mooy réew yi francophone yi. Léegi ñetteel bi nga xam ne moom laa ci gis mooy gis nga ñi nga xam ne ay diplomate lañ ci bitim réew. Communiqué yi ñu def di ay communiqué yoo xam ni communiqué yu ñàkk fayda la, yu ñàkk fula la. Naan waaw, fi ñu toll, xool leen nu ngeen di wutee beneen date, et cetera, et cetera. Te yu mel noonu, man dama bëgg ñu leer ci li nga xam ne mooy seen position. Loolu moo gënoon ci li nga xam ne noonu lañ doxale.
Di jouer le jeu.
Di jouer le jeu. Et enfin, man dama ragal, dama xaw a am tiitaange Sénégal, parce que bu njëkk yu mel ni su amoon, Da ngay gis ñoo xam ni ay kilifa lañu, ñooy wax nguur gi di leen déet, bàyyi leen lii.
Ku ci mel ni maam Abdou Aziz
Ku mel ni maam Abdoul Aziz Sy à l'époque, su ko daan def, da daan wax mu ca kaw, nit ñëpp dégg ko. Tey nag maa ngi gërëm cardinal bi, ndax cardinal bi tamit de l'église wax na, moom nee na dëgg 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 yow dañoo taxawa taxawaay kilifa, nee nañu respecter effectivement le calendrier républicain. Yaakaar naa ni daal tey jii ñeent yooyu laa xam ne man tiire naa ko ci. Di ñaan tamit jeunes yi sénégalais dellu siwaat, parce que fii ak suba, on ne sait jamais, suñu borom mën nañoo dimbali ba xel yi dellu si, bañ xam ne lii lépp luy yàqal Sénégal la, waaye du luy defal Sénégal. Jërëjëfati.
Jërëjëf.
Jërëjëfati, madame Gaye.
Kontaan nañ ci tontu yi, am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Comme ni nga ko waxee, Sénégal ñëpp am na xar, mais Yàlla gëmul nelawul, te diggante xefa xippi lu nekk xaj na ci. Yal na Yàlla jàppale ñu.
Amiin, amiin.
Sàmmal ñu Sénégal.
Amiin.
Taaru Sénégal bi Sénégal amoon ci faasu àdduna bi, yal na ko Yàlla delloo si waat ci njëkk ak teraanga ci barke yonent bi alayhi wa sallam.
sallallahu Amiin.
Kon boog mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax kon ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.